Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Waaw, ñu ñëw ci dernier développement yi. Tey la vendredi 3 avril, 19h40 moo jot. Ñu ñëw ci dernier développement yi. Fi ñu tolloon nag ci bëccëg bi ñu ñëw, daanaka mooy fii waxoon nañ avion iranien fu ñu annoncé woon ne daaneel nañu ab, wàcc nañ benn avion Amérique. Ñoom ci ni ñu waxee, ñoom F-35 la, ñoom waa Iran loolu la ñu waxoon. Américain yi gis na après mel na ne wedd nañ loolu, waxuñ ne nangu nañ ne avion bi daanu na loolu, waaye loolu waxaguñ ko woon bi may mujjee def vidéo bi. Waaye mujj nañ nangu ne daaneel nañ avion, waaye ñoom dañoo wax ne boobu du F-35, F-15 yi la xaw ma, dinaa ci ñëw. Waaye fi ñu tolloon dama fi Iran waxee ne daaneel nañ ko bañ jot nañ ne ki ko doon dawal moom am na tuuti chance la am pour mucc. Waaye ginnaaw bi am na yeneen information développé, mbir mi développé na ba Iran sax di wër di wax ne ku gis nañ la neexal ak yooyu, ki ne woon ci avion beeg yooyu. Xëy na dañoo dem ba amaat ay information xëy na yu wane ne mucc nag yooyu. Am na nag beneen hélicoptère bu fi daan waat ak beneen avion bu fi daan waat bu Amérique boo xamante si ni daan waat na, loolu dañ ci ñëw. Ginnaaw loolu sax, foofu ñu tolloon Axios ñoom ñoo njëkk a génn ginnaaw loolu, daal di wax ne am na avion de guerre Amérique bu daanu foofa ca Iran, bay wax ne sax ñu ngi koy wër actuellement nii, ña ci nekkoon ñu ngi leen di wër. Maison Blanche, comme loolu information bi boobu ñu doon wax ci suba, ñoom mujj nañ génn dat ci leeral, indi ci ay leeral, wax ne ñoom ñoo sàkku ci congrès bi. Xam nga ci suba journal rek ko waxoon, mel na ni, waaye moom ñoom mujj nañ génn wax ne ñoom ñoo sàkku ci congrès bi pour ñu nattal leen budget wu 1500 milliards dollars ci année 2027 bi. Su ko defee ñu daal di mën a dolli seen budget bi. Loolu nag 1500 milliards de dollars yooyu ñuy sàkku, bu leen ko congrès bi nanguloon, mooy 42% ci seen budget bi lañ ci yokk, ndax nee nañ dañoo bëgg a gën a dolli seen défense beeg yooyu. Wax nañ ci lu bare bare sax, ba wax ay 445 milliards dollars yoo xamante si ni pour affaire défense lañ ko bëggee jagleel année bi ñu jëm. Bokk na ci seen priorité ci seen budget beeg yooyu, delloosiwaat domination marine Amérique beeg loolu ne ñoo ngi koy wax rek ñoom waa Maison Blanche. Ginnaaw loolu, foofa ca police bu capitalu Iran bi Tahran, dañuy wax ne jàpp nañ koo xamante si ni agent wu secret seen noon yi la, koo xamante si ni dafa liyewu ak ay canal yi seeni noon foofu ci l'ouest Tahran. Mu daal di wax ne moom sax biñ ko gisee, moom gis nañ ko sax mu yor mooy station Starlink yooyu, appareil Starlink yi, appareil yi mu daal ko yor. Moom gis yooyu nga xamante ne Iran da ko doon tere sax, moom yor na ko. Ginnaaw loolu, télévision Iran bi daal di wax ne noon yi di Amérique ak Israël def nañ ay frappe ci zone yi nekk foofa ca Mahar Abad, nekk ca l'ouest Tahran, ak yeneen bërëb foofa. Ba sax am na ci benn université boo xamante si ni ci ni ñu waxee gars yi frappe yu noonu yi def indi na fa ay yàqu-yàqu. Ba ci sax fële ca penku capitalu Iran ba am na ci ay frappe yoo xamante si ni ci ni ñu waxee ñoom waa Iran noonu yi dóor nañ ko. Ginnaaw loolu, force na ONU ya nekk foofu ca Liban dañuy wax ñett ci seeni soldats yu amee gaañu gaañu après benn mbir mu explosé yoo xamante si ni fa mu bàyyi ko ñoom xamuñu ko, daal di dal ci seen benn site yi nga xamante si ni moo nekk foofu ci Al Hadisa, nekk ca sud Liban ba. Ginnaaw loolu, canal 12 Israël wax ay affaire éclaté missile yoo xamante si ni dal na tasaaroon après Iran dernier missile yi nga xamante si ni moom la mujjee dóor. Am na ci mbir yoo xamante si ni wàcc na foofu ba tasaaroo ci ay barab. Ginnaaw loolu, Hezbollah annoncé ay frappe yoo xamante si ni def nañ ko ak ay missile ak yooyu ak ay roquette fu soldaar yi Israël yi dajaloo ak seeni oto ci benn village bu nekk ca boori Aynata, nekk ca sud Liban ba. Ginnaaw loolu, canal 12 Israël wax ay missile yu bàyyi ko foofu ca Liban wutal foofu ca Safat ca nooru Israël. Ginnaaw loolu, Maarif bu Israël wax intercepté nañ ab missile boo xamante ne mi ngi bàyyi ko woon foofu ca Iran. Intercepté nañ ko ba réussir na, ma interception bi réussir na, amul ay blessés yu mu fa indi wala dara. Ginnaaw loolu, gardien de la révolution yi Iran yi ñoom daal di génn daal di wax ne jàpp nañ juróomi nit ñoo xamante si ni dañoo liyeewu ak Mossad bu Israël ak benn kan seenu télévision bu seeni noon foofa ca Azerbaïdjan occidental, foofa ca biir Iran. Ginnaaw loolu, fële ca Khuzestan, foofa ca Iran ba tey, am na ci benn responsable local boo xam ne noon yi def nañ foofu juróomi bombardement ci Dezful ak Ahwaz, nekk ca sud l'ouest Iran ba. Wax nañ ne nag Juróomi bombardement yooyu amul ay perte humain. Ginnaaw loolu, conseil ci wàllum économique Maison Blanche moom, conseil dafa wax ne prix énergie bi nga xamante si ni mooy yéeg, nee na provisoirement képp la, nee na balaa yàgg dana wàccaat. Mu daal di wax ne ñoom jël nañ mesures yi ñu war a jël pour wàññi ko, pour woyofal daal jafe-jafe yi nga xamante si moo tukkee ci secteur énergétique bi. Wax na ne prix énergie bi dana wàññi ko ci niveau bi nga xamante si ni moom la nekkoon fii ak été bi, bu été bi commencé dana delluwaat fa mu nekkoon. Ginnaaw loolu, New York Times daal di génn, daal di wax ne jëlee na ci ay responsable yu wax ne armée Amérique bi moom nag lancé nañ seen opération pour wër ak xettali ñi nga xamante si ni ñoo nekkoon ci avion Amérique bi nga xamante si ni moo daanu. Li Amérique daal ma ngay def ay pexe pour wër ko, fexe daal njëkk ci waa Iran, ndax dañuy bañ ñooñu force Iran yi daal ci njëkk américains yi, moo tax ñoom ñu def loolu. Iran tamit ci beneen côté gisoon naa ñoom tam ñu wax ne déployé nañ seen yenn services yi ak ay soldats ak ay police ak force de sécurité yu bari ñoo xamante si ni pour ñu dem wër ñooñu. Ba gisoon ngeen sax ñu wax ay neexal Iran ñi, gis naa ñuy wax loolu, xëy na mën naa ma dellu si waat ci. Waaye daal New York Times ñoom loolu la wax ne Amérique, armée Amérique loolu la bëgg gaaw bu njëkk ci waa Iran, moo tax ñu leen wër noonu. Ci jamono jooju tamit Reuters daal di wax jëlee nañ ci responsable américain ku leen wax ne, ku leen confirmer information bi tamit, wax ne am na avion de guerre Amérique bu daanu foofu ca Iran, boo xam ne ñi ngi wër équipe ba ci nekkoon, ña fa nekkoon. New York Times ni ñu waxee, dañoo wax ne am na ci responsable Amérique yi leen wax ne tamit maanaam am na ci équipe yoo xamante si ni ñoom lañ dénk opération yooyu, ña nga tasaaroo foofu ci yenn bërëb yu bari foofa, bay wax ne sax fële ca Irak ak Syrie sax am na ci ñoo xamante si ni ñoo woon foofu Irak ak Syrie. Ginnaaw loolu, ministère de la santé bu Liban bi wax ne bii fi commencé léegi 2 mars ak léegi foofu ca Liban 1368 personnes ñoo fa faatu ak 4138 yu amee gaañu gaañ. Croissant Rouge bu Israël, astaghfirullah, Croissant Rouge bu Iran bi dañoo wax ne sioniste yi ñoom ciblé nañ benn institut de plasma ak du laser bu université Shahid bi nekk foofu ca nooru Tahran. Ginnaaw loolu nag, Washington Post ñoom ñoo génn daal di wax ne ay responsable Amérique ñoo leen wax information bu ne avion bi nga xamante si ni moo daanu foofa ca Iran F-15 la, F-15 la bu bokk ci l'armée de l'air Amérique bi, F-15 la. Ba ñoom tamit, comme ni ko yenn médias yi waxee tamit, wax nañ loolu, wax ne fi ñu toll nii moo tax ñoom ñu yabal ab commencé ab mission pour di wër équipe bi ci nekkoon, nga xam ne dañoo wax ne ñaari nit lañ. Kenn ki sax après américain bu ñu leen wax ne gis nañ ko yooyu, xëy na danaa ci egsi, waaye ñoom après mujj nañ wax ne gis nañ kenn ki américain yi. Ginnaaw loolu, Koweït moom ñëw di def seen bilan, jeex na ci 24 heures yi passé 9 missiles ak 26 drones moom lañ jot a repéré foofu ci seenum réew. Wax ci yeneen ak yeneen daal ñoom waa Koweït. Bay wax ci ñoom ni ñu waxee frappe yi nga xamante ne Iran def na ko foofu, door na fa benn raffinerie bu nekk ci port Al Ahmadi bi ba ma nga doon tàkk. Wax yeneen ak yeneen daal, ak benn centrale électrique boo xamante si ni ba tey même chose, ak ki benn kii dessalement d'eau boo xam ne gars yi door nañ ko, wax yu mel noonu. Waaye nag ay perte humaine moom mel na amu fa ci ni ñu waxee. Qatar moom seen ministère de la défense dégg naa la ñuy wax ne te ci ajuma ji am na ci ay drone, ab lim ci ay drone yoo xamante si ni yu bàyyi ko foofu Iran ñëw foofu, waaye ñoom intercepté nañ lépp te réussir na. Waa Émirats moom seen société bu aluminium bi dañoo wax ne am na ay yàq-yàq yu rëy yoo xamante si ni ñoom seen société bi am na ko après bi ko Iran attaqué, dóor fa ay missile ak i drone foofu ca Abu Dhabi. Wax nañ ne sax pour ñu reprendre seen production yi après attaque Iran bi, pour ñu defaat ko comme na meloon, loolu mën naa jël 12 weer, un an daal, 12 weer mën na ko mat. Ginnaaw loolu, Kremlin daal di wax ne Poutine jokkoo naag naataangoom bu Turquie bi di Erdogan, waxtaan nañ ci lu jëm ci li xew foofu rek, confrontation militaire et politique yi am foofu ci golfe bi ci gàttal. Ginnaaw loolu, journal Israël boobu ñu tuddee Yediot Ahronot dañoo wax ne am na ay yàq-yàq yu rëy yoo xamante ne am na ci benn usine buy defar ay drone nekk foofu ca Petah Tikva foofu ca Israël. Après bi ko missile Iran yi dóoree, am na yàq-yàq yu rëy. Noonu la ko journal Israël boobu di Yediot Ahronot waxee. Ñoom sax noonu lañ ko waxee, waaye man bu dee waa Iran yi moom dañoo wax ne usine bi lañ yàq carrément, moom dañ ko yàq carrément, lépp lañ yàq. Iran ñooy moom ñi ma gis ci ñoom ñu wax noonu la ñu waxee ñoom. Ñee nag dañoo wax ne am na fa yàqu-yàqu yu baree bari, noonu la ko Yediot Ahronot waxee.
Ginnaaw loolu Maharu bu Iran dafa wax ne Iran am na lu ñu sànniwaat nañ ba laal benn hélicoptère Amérique boo xamante si ni moom dafa bokkoon ci opération pour ñuy wër pilote Amérique boobu nga xamante si ni moo ne woon ci avion boobu daanu. Dafa am nag yooyu fa Amérique yónni woon pour ñu nekk ci wër geeg yooyu, da cee am hélicoptère boo xamante si ni iranien yi dóorati nañ ko. Maharu bu Iran moom moo wax loolu. Ginnaaw loolu porte-parole société pétrole bu Kuwait bi dafa wax ne foofa ca seen dëkk boobu kat Kuwait am na ci ak lakk goo xamante ni am na fa ci benn kii yu raffinerie bu nekk foofu ci mi port Ahmadi boobu, ba wax ne lakk-lakk googu ba fi ñu toll ña ngi continuer pour di ko jéem a fay. Ginnaaw loolu armée Israël bi dañoo wax ne 70 bombardement moom lañ def ci ay site lance missile ak ay drone foofa ca Iran ci 24 heures yi passé. Ginnaaw loolu télévision Iran bi daal di wax ne am na ay missile yu yees yoo xamante si ni Iran sànnet nañ ay missile mu wutali foofa ca Israël. Ginnaaw loolu NBC bu Amérique wax ne Maison Blanche, ñoom ci seen source bàyyi ko foofu ci Maison Blanche, président Trump xamal nañ ko xew-xew yi avion Amérique boobu nga xamante si ni moo daanu foofa ca kaw Irak yooyu. Wax nañ ko, expliqué nañ ko mbir mi, leeral nañ ko yooyu. Ginnaaw loolu télévision Israël bi wax ne ñeenti missile moo bàyyi ko foofa ca Iran wutali foofa ca Haïfa. Ñeenti missile la moo bàyyi ko ca Iran wutali foofa ca Haïfa ci jamono yi nga xamante si ni Hezbollah ñoom foofa ca sud ba sànni nañ ay missile mu wutali foofa ca Galilée ak foofa ca fa ñu wax Nahariya. Ginnaaw loolu ambulancier yu Israël wax nit ku amee ay gaañu gaañu ak yàqu-yàqu yu am foofu ca Nahariya après missile yooyu nga xamante ne moo bàyyi ko foofa ca sud Liban ba te waa Hezbollah sànni ko. Ginnaaw loolu garde nationale yu Kuwait yi wax na ci 24 heures ñoom ñaari drone lañ daaneel ci côté yi nga xamante si ñoom ñoo koy saytu, ñoom garde nationale yi. CBS daal di ginnaaw loolu ñoom ñoo génn daal di wax ne kenn ci ñaari pilote yi nga xamante si ni moom seen avion moo daan foofu ci Iran, kenn ci ñoom jot nañ koo xetale, jot nañ ko sauvé, loolu lañ xam ne. Ginnaaw loolu Canal 12 Israël wax bâtiment bu nekk ci nooru Israël bi boo xamante si ni ay missilub Iran dal na fa foofu ca noorub Israël. Loolu Canal 12 Israël moo ko wax. Ci jamono yooyu journaliste Al Jazeera bu daal di wax ne am na ñeenti missile yu bàyyi ko foofu ci sud Liban bu tël foofu ca Israël. Télévision Iran bu tamit ci jamono yi ñuy wax loolu wax ne ñoom waa Iran sànniwaat nañ ay missile mu wutali ci foofu ca suufu Palestine soosu Israël dëkke. Axios tamit dañoo dellusiwaat ci avion Amérique boobu nga xamante si ni moo daanu. Dañoo wax ne ci seeni source Amérique ñaari pilote Amérique yooyu bi seen avion bi daanoo, ñoom nag dañoo wàcc ci para yi la ñu wàcc, parachute yooyu ci la ñu wàcc après bi ñu dóoree seen avion boobu, wax ne ci lañu wàcc ci jàmm. Ba tey ñoom ñu daal di wax ne seen source force Amérique yi nag ñoom fexe nañ ba mujj xam kenn ki fi mu nekk, ba xettali nañ ko moom, ba sauvé nañ ko daal foofu ca biir territoire Iran yi. Ba tey ñoom ci niñ waxee ñu daal di Axios ñu daal di wax ne jëlee nañ sax ci ab responsable Israël boo xam ne Israël am na ci ay bombardement yoo xamante si da ko doon def ci yenn zone foofu ca Iran, waaye du Israël doo ko mujj bàyyi ngir bañ a gàllankoor effort yi nga xamante si ni ci avion de guerre Amérique ñu ngi koy def pour xet pour wër ñooñu sauver leen. Ginnaaw loolu Maharu bu Iran wax ñetti nit ñu faatu ci bombardement boo xamante si ni noonu def nañ ko foofu ci benn zone résidentielle bu nekk ci nooru capitale Iran ba di Tehran. Ginnaaw loolu journalu Amérique boobu ñu tuddee Wall Street Journal dañoo bind daal di wax ne léegi nag wër gi nga xamante si ni ñu ngi koy wër ak di jéem a xettali équipe bi nekkoon ci avion de guerre Amérique boobu, nee nañ ci liñ ko concentré wu mooy foofu ca Khuzestan nekk ca sud l'ouest Iran boobu, daanaka foofu lañ concentré yëf yi. Après sax ci jamono yooyu CBS tamit ñoom wax ne responsable Amérique yi sauvé nañ kenn ci pilote yooyu nga xamante si ni avion dafa daanoon. Ginnaaw loolu gardien de la révolution yi Iran yi daal di wax ne ñoom lancé nañ seen 93e vague yi, wax nañ dóor nañ ko foofu ca Galilée, Haïfa ak Furkana ak Croate, dóor nañ ko dóor yu dal ci niñ waxee ñoom. Mu xool ginnaaw loolu ambassade Amérique ba nekk foofu ca Beyrouth moom daal mu ngi dénk doomi Amérique yi nekk foofu ca Liban nañu fa génn. Bu fekkee nag option vol aérien vol yi Aérienne yi, vol commercial sax bu ñu ci mënee dugg nañ ci dugg. Loolu ci biir seen wax ña ngay wax loolu. Ci jamono yooyu journaliste Al Jazeera bi di wax frappe de missile yoo xamante si ni dafa lëkkaloo yu bàyyi ko foofu ca Iran ak foofu ca sud Liban ba dóor ay zone yu nekk foofu ca Israël. Ba journaliste Al Jazeera bi ñu waxee Haïfa ak Galilée, Matala ak yëpp foofu yëpp wax nañ ne dóor nañ fa. Ginnaaw loolu rajo Israël bi tamit wax quatrième vague missile Iran yi dóor nañ ko foofu ca Haïfa ak nord ba, boo wax ne sax jot nañ am na ci missile Onkodia yoo xamante ni bokk na ci missile yi fa gaa yi dóor. Hezbollah seen kii ya leen toogal ca parlement Liban ba, ñoom dañoo wax ne pexe yi nga xamante ni sioniste yi ñu ngi koy def pour jéem a def zone tampon foofu ca sud Litani bi, nee na loolu menace la bu dansé ci Liban. Wax nag bépp pexe moo xamante si ni noonu yooyu waa Israël ñu ngi koy jéem a def pour jéem a def foofu zone tampon foofu ca Liban, nañ xam ne bu boobaa ñoo ñëw di fa xeex si pour def loolu, foofu mooy nekk seen bàmmeel comme ni ñu ko defee woon 1985. Ginnaaw loolu rajo Israël bi dañoo xam ne genn kër gu nekk foofu ca Matula koo xamante si ni yàqu na après bi ko drone bu bàyyi ko foofu ca Liban dóoree. Ginnaaw loolu ambulancier yu Israël yi wax 26, 26 personnes yu amee gaañu gaañ ci ay blessé ci dernière heure yi après attaque missile yu bàyyi ko foofu ca Iran ak ci Liban. Ci waxtu yu mujj yi rek 26 blessé nañ ci ni ñu waxee ñoom. Ginnaaw loolu Yediot Ahronot daal di wax ci seeni sos wax ne am na ci ay yàqu-yàqu matériel yu bari yoo xam ne am na ci ay bâtiment yu bëree bari foofu ca Yara nekk ca Galilée après attaque missile yu bàyyi ko foofu ca Liban. Ginnaaw loolu fële ca Iran, responsable Khuzestan boobu dafa wax dégg nañ 10 explosions ci îlu Mino nekk foofu ca Khorramshahr nekk Mino nekk ca sud-ouest Iran après attaque yu Amérique ak Israël def boor boobu. Fële ca Oslo moom, capitale Norvège bi, am na ñu fa demoon taxaw ci capitale ba di wane seenu naqar ak seenu ñàkk ànd ci loi boobu nga xamante ne moom la Israël saxal pour ñuy faat ba Knesset ba Israël saxal pour ñuy faat palestiniens yi nga xamante ni dañ leen jàpp ak yooyu. Ginnaaw loolu Tasnim bu Iran dañoo wane ay image. Ñoom bi image yi ñu wan nag dañ ci wane ne ñoom ñu ngi ci opération pour wër ñaari pilote Amérique yi nga xamante ni seen avion daaneel nañ seen avion beeg yooyu. Ginnaaw loolu nag ci la Reuters wax ne kenn, comme ni ko ñu bari waxee ci média yi, wax ne kenn ci pilote yi nekkoon ci avion Amérique boobu ñu daaneel foofu ci kii bi, gars yi américain ñoom jot nañ koo xettale. Ginnaaw loolu foofu fële ci Albourz ca Iran wax nañ limu ñu faatu ndax seen pont boobu ñu dooroon foofu ca Karet démb ci alxames yi, lim bu mujj na àgg 13, 13 personnes ci ñu fa faatu. Ginnaaw loolu Imaaraat foofu ci Abu Dhabi dañoo wax am na nit ku faatu ak yeneen ñeent ñu amee gaañu gaañu ak yàq-yàqu yu am ci ay installation gazière foofu ca Habshan après missile yeeg drone yooyu ñuy intercepté foofu. Même ordre ñi ngay wax ñoom ay kii yoo xamante si ni ñoo ngi koy intercepté foofu ay missile ba am lu ci daggee noonu ba dal ci ay barab ba tax yenn zone yi sax courant bu daal di arrêté foofu ci Ordon. Fii ci suñu dëkkandoo yi sax Mauritanie moom Nouakchott am na ñu fa doon wane seenu naqar di manifester di ñaawlu rek loi boobu nga xamante ni moom la Israël def pour faat palestiniens yi nga xamante ni dañ leen di jàpp ak yooyu. Ginnaaw loolu Hezbollah wax nañ ne frappé nañ, dóor nañ ay fu soldats Israël yi doon dajaloo foofu ci Avivim. Wax nañ tamit dóor nañ foofu ay missile lañ fa dóor. Bu dee fële nag Kiryat Shmona dóor nañ ko pour la septième fois, dóor nañ fa ay drone moom. Ginnaaw loolu Maghreb Iran daal di wax ay missile yu bàyyi kooti foofu ca Iran wutali foofu ca Israël. Ginnaaw loolu rajo Israël bi daal di wax ne missile balistique bu Iran boo xamante si ñoom intercepté nañ ko avant muy dugg ci espace aérien Israël. Ginnaaw loolu fële ca Syrie moom seen média bi dafa xamle ne am na benn civil bu faatu ndax char de combat bu Israël moo doon foofa ci benn dëkk ci benn village daal bu nekk foofu ci la faatoo moom. Porte-parole lu Xaatamul Anbiya bu Iran bi dafa wax, bu ñu sukkandikoo ci télévision Iran bi, dafa wax ne avion Amérique bi moom yàqu na carrément, boo xam ne ñoom wër gi nga xamante si ni ñu ngi koy wër ña ci nekkoon ak yooyu mi ngi continuer. Boo xam ne door nañ ciblé nañ ci seen 91 vague bi ay.
Ay centre de déploiement de troupes ak l'entreprise industrielle yu nekk foofu ci Tel Aviv ak Eilat. Ginnaaw loolu, ministre des affaires étrangères bu Turquie bi, bu Iran boo Abbas Araghchi, waxtaan ak naataangoom bu Turquie bi di Hakan Fidan ci lu jëm ci conséquences yi tukkee ci continuité wu guerre beeg yooyu daal, mbir guerre bi waxtaan nañ ci. Premier ministre bu Angleterre moom ma ngay ñaawlu frappe attaque bi nga xamante ni moo ciblé benn raffinerie pétrole bu nekk foofu ci Koweït ak ay drone, mu ngi koy ñaawlu moom. Newsmax ñoom dañoo bind, ñoom ñoo ko njëkk a waxaat, wax ne am na benn hélicoptère bi daanu, mi ngi bokk ci Black Hawk yu Amérique yi. Moom dafa bokkoon ci ñuy wër ñaari pilote Amérique yi. Pilote Amérique boobu F-15 bi daanu, hélicoptère boobu dafa bokkoon ci ñu ko wër, ci ñu ko doon wër. Moom daanu boobu daanu nag, nee na mooy Black Hawk la tudd, yooyu yu Amérique yi la. Wax na nag moom bi ñu ko dóoree bokk, bi ñu ko jamee bokk hélicoptère bi, ci ni Newsmax waxee, fexe na daal ba génn espace aérien Iran bi, daal di wàcc ci jàmm. Ñoom noonu la ñu waxee. Dafa mel ne bi ko gaa yi dóoree, ci ñoom ni ñu waxee, day mel ne daanuwut, xëy dañ ko dóor mu daal di daw génn, fexe ba wàcc ci jàmm. Ginnaaw loolu nag ci la waa New York Times daal di génn, daal di wax ne benn avion Amérique ay 10 moom moo daanu foofa ca boori fu jege détroit d'Ormuz bi, boo xam ne sauvé nañ, xetali nañ ki pilote beeg yooyu. New York Times après ci lañ bind loolu. Booba léegi xam naa ci waxtu jàpp 2 waxtu moom la war a toll. Ginnaaw loolu Hezbollah waxaat tamit ay frappe yoo xamante ne def nañ ko ci colonie FFM ak ay missile, mooy deuxième fois ñu wax ko. Xam nga sànq ñu kon naa ko wax noonu, ñu kon naa wax benn, fi ñu toll nii waxaat nañ beneen ñoom. Ginnaaw loolu ministère de la santé bu Liban bi wax ñaari nit ñu faat ak 15 yu amee gaañu gaañu ci bombardement boo xamante ne Israël koo def foofu ci seen penk réew mi, ci gàttal rek. Ginnaaw loolu porte-parole Xaatim Anbiya mi ngi wax naan di wax avion bu noon yi boo xamante ni doon nañ ko foofu ca boor yi ca sud îlu Xasma bi, boo xam ne avion boobu ñu dóor ci ndox ma ci géeju golfe bi, foofu la moom, foofu la nu mu tudd, foofu la làpp, foofu la wàcc ci mu ci géej gi. Ginnaaw loolu Fox News daal di wax ne ci seeni source l'administration Trump bi xamal nañu waa congrès ba seen avion boobu nga xamante ni avion Amérique boobu nga xamante ni moo daanu foofu ca Iran. Beneen bi ci des, CBS dañoo bind daal di wax ne jëlee nañ ci ay responsable Amérique yu leen xamal ne force iranien yi ñoom ñoo daaneel avion Amérique boobu di F-15, ñoom ñoo ko daaneel ci jamono yooyu. Ñu wax ne ab responsable Amérique bu leen xamal, bu leen wax ne kon avion bi nekku ne dafa panne mécanique moo ko daaneel ak yooyu, comme bi yëf yi soo am ñoom ni ñu ko jote woon, xëy na affaire panne mécanique moo ko daaneel ak yooyu, waaye waa iranien yi ñoom ñoo ko daaneel. Te li ci xorom, gis ngeen Trump moom kañ la waxoon ne système de défense aérienne yi Iran amatu ko, lépp ñoom yàq ngeen ko. Xam naa loolu day ko dégg dégg ba mu boy seen nopp sax. Te gis ngeen yi hélicoptère yi ngeen di dégg ak avion yi ngeen di dégg ak yëpp, gars yi di ko daaneel ci ginnaaw bi la, alors que yàgg ngeen di dégg Trump wax ne yàq na système de défense aérienne yu Iran yëpp. Ginnaaw loolu waa Liban ñoom dañoo wax ak lakk gu rëy koo xamante si ni am na après bombardement gi Israël def ci benn village ñu tuddee Sarifa, nekk ca Xada Sour, nekk ca sud Liban ba, boo xam ne sax fi mu toll nii seen équipe dañu am jafe-jafe pour fay ko. Ginnaaw loolu boobaak léegi matagul une heure de temps sax, NBC dañoo génnaat wax ne jëlee nañ ci responsable bu Amérique bi leen xamal ne kat américain ñoom seen ñaari hélicoptère yu bokkoon ci ñi doon wër pilote Amérique yi moom la Iran dóor. Du benn, ñaar la Iran dóor. Waaye nag yooyu yu dóor yooyu nga xamante ne Iran dóor na leen ñaari hélicoptère yooyu, moom seen équipe ñi ci nekkoon ñi ngi ci jàmm. NBC ñoom dañoo wax ne Trump dafa wax ne avion Amérique boobu nga xamante ne ni moom la Iran daane, loolu di indi ay jeexit ci négociation yi ak waa Iran. Ginnaaw loolu télévision Iran bi daal di wax ay explosion yoo xamante ni dégg nañ ko foofu ca capitale Iran bu Taxaraan, boo wax ne activé na ci sax ay système défense aérienne yi foofu. Ba tey sànq nii sax CBS dañoo wax ba fi mu toll nii ña ngay continuer di wër officier boobu xamante si ni moo nekkoon ci F-15 bi. Ba léegi ña ngay continuer di ko wër, nga xam ne gisaguñ ko ñoom. Yàlla na ko Iran gaaw gis rek, bu fekkee déewul daal yàlla na leen ci Iran njëkk rek. Deuxième pilote boobu sax moom benn officier la ci seen système d'armes yeeg yooyu. Beneen bi ci des, NBC News dañoo bind daal di wax ne Trump bañ na ne daal du wax ci lu jëm ci ay détails ci effort yi nga xamante ne ñu ngi koy def ak pour wër foofu ca Iran après avion Amérique boobu fa daanu. Liñ ci def daal Trump bu ko ci indi détail. Nee nañ tamit Trump Bu ñu sukkandikoo ci NBC News tamit, wax nañ ne Trump moom wax na am na lu ko naqare ci lenn ci média yi ni ñu kiyee information bi, couverture bi ñu def ci information bi ci opération militaire yi nga xamante ne ñu ngi koy def, yu tar la yoo xamante ne yu sensible la. Doxalin yenn média yi daal mel na ne Trump ñu traité information bi neexul Trump. Iran moom seen institut boobu nga xamante ne moom la noonu yu dóor, institut recherche boobu, ki ko jiite ma ngay wax ne ñun daal balaa yàgg danañ defar, dañ ko defaraat, te neen dañ ko defar ci defar boo xamante ni ci diir bu gàtt lay doon, te maanaam moom mooy gën na mu meloon. Foofu ca iranien yi sax maa ngi gis ñu am ñuy manifester de di feetu ci avion de Amérique, deuxième avion Amérique bu ñaareel boobu ñu iranien yi daaneel, am ñu koy wane seen mbégte ci loolu foofu ca Iran. Ginnaaw loolu, armée iranienne bi ñoom ñoo wax ne dóor nañ, ñoom ñoo dóor avion Amérique boobu foofu ca fa jege détroit d'Ormuz bi. Armée iranienne bi nee na ñoom ñoo ko dóor ay diis yooyu, ay diis bi ñoom ñoo ko dóor ginnaaw bi ñu ko gisee foofa ca boori géej gi ci côté sud bi, foofu ca fu jege détroit d'Ormuz ci lañ ko dóoree. Ba tey gardien de la révolution yu Iran, Xatamul Anbiya bokk bu Iran bi, ñoom dañoo wax ñoom yàq nañ ay système de radar ak ay matériel marine Amérique beeg yooyu, yàq nañ ko ñu nekk foofu ci région ba ak foofu ci territoire Israël yi. Dóor nañ ko ak ay missile ak ay drone ci ni ñu waxee ñoom Xatamul Anbiya bu Iran bi. Ginnaaw loolu, média israélien yi ñoom ci seen i wax nee nañ ba guerre bi commencé léegi 2223 blessé la ñu am. Waa Russie ñoom, ndaw si nga xamante ne moo jiite seen conseil fédération Russie bi dafa wax ne américains yi, dafa wax ne Israël ak Amérique dañoo def njuumte géopolitique du rëy moom lañ def ci taal guerre bi nga xamante ni taal nañ ko foofu ci Moyen-Orient bi. Ba tey moom ki jiite conseil fédération Russie bi, moom ndaw si wax ne américains yi ñoom dañoo dugg ci benn aventure foofu ci Venezuela. Léegi nag ñu jàpp ne lu mel loolu nga xamante ni moom lañ defoon ci Venezuela mën nañ ko def foofu ca Iran, waaye nag ñoom dañoo juum te seen estimation yi ñu ci def ci mbir mi baaxul. Mu daal di wax ne États-Unis ak waa Israël fi ñu toll nii tey taal nañ Moyen-Orient ba indil àdduna bépp benn crise énergétique. Te nee na tamit fi mu toll nii réew yu baree bari tey jii tey mujj nañ xam ne wenn yoon moo am pour défendre sa bopp, mooy am arme nucléaire. Fi réew yu bari fi mu toll nii mujj nañ xam loolu. Nañu dagg ko foofu ba ëllëg ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf.